À Dakar.
Allez, merci beaucoup. Yéen ñi toog di ñu bàyyi xel ci Source A TV, il est 18h à Dakar. Waaw, 18h jot na ba tey nag ñu ànd ak yéen di leen kontaanee bu baax, di béggee képp koo xam ni yéen a ngi toog di ñu bàyyi xel partout dans le monde, ñu leen di kontaanee bu baax a baax. Mbaye Karim ñëw ak timam, macha Allah, mu doon lu am solo. 18h à Dakar la, di nuyu nag kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Yàlla dafa leen tawfeex bu baax a baax a baax. Ñëpp ñu toog di ñu bàyyi xel rek, ñu kontaan ci yéen bu baax. Émission bi nag, ku ne xam na ni du ma ci biir, dem ci ànd ak sama jigéen, la diva de la maison, Zahra Li, noo def?
Ziar naa la.
Waaw, yaa ngi ci jàmm. Borom A à Z.
Di la béggee, di la jaajëfal bu baax a baax.
A à Z.
Waaw, borom A à Z, borom il est 18h à Dakar. Di nuyu aussi internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, di rafetlu vraiment plateau bi. Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax.
Allez, mi ngi noonu, 18h à Dakar la, 18h jot na kañ ñu ñëw fii nag ànd ak yéen. Waaye nag tey ma dalal, ndax xam nga sama plateau bi du ma ci dalal ku dul ndaanaan. Ku dul ndaanaan dama nga toog.
Nga ne ma.
Ndaanaan rek laa fi dalal. Ba tax na tey ma dalal fi nag koo xam ni ci li muy yëngu bay na ci waaram. Ci li muy yëngu fex na ci ba marqué ci empreinte am. Ba boo nee ñaar, ñett, boo nee benn ci li muy yëngu, boo nee ñaar moom lay doon, wala sax nga ni benn ba sax moom la. Tawfekh Mbaye mu Cheikh Béthio Thioune, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziare. Bay Karim, suma xarit, sama mbokk taalibe.
Wallaay ndeysaan.
Di la jox sa wàccuwaay, di la béggee, di nuyu Zahra mi bokkal liggéey bi moom tamit, ak mbooleem ñi may seetaan, di wax jërëjëfati Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Béthio jàmm, Serigne Saliou suñ borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, xalifaam Serigne Saliou ndigal yàgg fi, ak mbooleem xalifa généraux yépp ñu ngi leen di ñaanal, di béggee mbooleem ku ñuy seetaan, rawatina waa Source A.
Serigne Saliou ndigal Thioune yàlla na fi sax dàkk. Moom ci ndigal rek la ne. Ci ndigal la ne, ci la ne. Tubaarkàlla. Zahra, nga ñëwoon ci ñaar rek ci lu gën a fës ci actualité yi tey.
Waaw, tey moom ñaari information yoo xamante ne tout le temps dañ koy jàllale, mais du ci semaine bi kese, période bi yëpp ci loolu lañ nekk, mooy wàllum insécurité bi nga xamante ne ñoo ngi koy jànkonteel bu baax a baax, ak li nga xamante ne mooy Assemblée nationale bi ñuy waaj a dissoudre. Loolu tamit dafa nekk ay points yoo xamante ne vraiment il faut ñu wax ko. Mais d'abord dañuy commencer ci wàllum insécurité bi. Waaw, wàllum insécurité bi, jot nañ gis ay cas yu bëri loo xamante ne Thiès la, Dakar, lu bëree bëre, ba ci fecckat bi nga xamante ne dañ ko rey, moom ak ki nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon appartement bi. Mu nekk loo xamante ne vraiment marqué na, traumatisé na Sénégalais yi. Waaw, ñu bëri nekk nag di ci wax bu baax a baax. Dernièrement tamit gis nañ artiste boobu nga xamante ne mooy Demba Guissé. Depuis décès bi am ba léegi, gars yi ñoo ngi koy clash, influenceurs yi ñoo ngi wax di naan mi ngi profité ci décès bi nga xamante ne mooy décès Aziz Dabala. Parce que bi décès bi amee ba léegi, son bi nga xamante ne moom la Demba Guissé defoon mooy moytu rek. Depuis lors ba léegi son bi, gars yi dafa gën a viral. TikTok dañ ko gën a jël parce que son bi dafa méngoog accident bi nga xamante ne mooy am na. Parce que moom Demba Guissé dafa ne nañu moytu, bul wóolu kenn. Te gis nañ ni Aziz Dabala, ñu bëri nee nañ ci entourage am ñoo ko def luñ ko def noonu. Gars yi nee nañ mu ngi profité bu baax a baax, ñu ngi koy accuser. Loolu tamit nekk na ci loo xamante ne vraiment gars yi ñoo ngi koy wax. Te Demba Guissé artiste bu mag la, du gone. Kon am na loo xamante ne xam naa yow tamit bëgg nga ko ci sànni.
Non, xam nga Sénégal dafa xaw a doy waar. Tawfekh, moytu rek.
Dëgg la.
Dana war a moytu la réew mi.
Dëgg la, dëgg la, moytu moo gën a wóor. Mooy li ma la wax léegi rek ni miinu ma fi. Te li waral loolu moytu rek la. Ñàkk miin gi moytoo ma ko teg. Fu ma amul programme xaw ma fa.
Am nga ful la, am nga ful loolu leen Cheikh Béthio yare. Ñu ngi koy wax noo xamul Demba, ndax son bi bi mu génnee mi ngi bëgg def ay fan, yàgg na. Man Demba Guissé bi mu génnee envoyé na ma ko, ñu déglu ko, macha Allah, muy son bu neex. Ku ci gis sa bopp nag naan day profité ak yooyu, bañ a la moytu. Boo moytuwul da lay faagaagal te du mujj fenn. De grâce, gars yi, bu leen sax déglu yooyu, moytu leen. Réew mi actuellement nii, on est en danger, le Sénégal est en danger. Doo ñu xam loolu. Sal da ngay tëdd sal benn waaye di bëgg dañuy waxtaan maa nga mu ne ma mbay su may sëlmu sax damay ragal jël saabu def sama kan, damay ragal ñu xoj ma. Mu ne ko dëkk bi foofu la toll, wóoratul. Donc nag nanu moytu. Demba ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax de passage, suma xarit la. Maa ngi koy nuyu. Et puis moom lu mu woy it la. Demba lu mu woy it la.
Dëgg la, ndaanaan la, dafa woy loo xamante ne dafa concorde li am. Kon actualité la, moom tamit ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dinaan aussi sénégalais yi nañu bàyyi seen yenn critique yu ñuy def, critique yoo xamante ne sans fondement la, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, dissolution bi nga xamante ne ñoo ngi koy waaj a def ak defante bi am diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak Abdou Mbow, loolu moom dama lay bàyyi nga xuus ci tuuti rek.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko, ma koy nuyu baax, premier ministre. Donc dafa ñëw indi, xam nga gars yi ñoom du ñu indi lu yees, mais ku ne xam ne assemblée du yombe noonu. Assemblée ñoom li ñu gëm loolu la ñuy wax ak saxt yi. Abdou Mbow dafa ñëw taxaw ni li nga xam ne moom la ñuy wote ngir tas conseil économique social environnemental ak beneen bànqaas bi, duñ ko nangu, wote wuñu ko. Beneen bi mu ñëw ni day dem déposer motion de censure pour ñu tas gouvernement Ousmane Sonko bi. Loolu la wax te def na ko, déposé na. Bi ñu ko déposé, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko génn na ne ne loolu du am, ne motion de censure boobu du am. Gannaaw bu du am ne sax ñoom duñ ko tal sax le 12. Kon ça veut dire que au delà de le 12 day tas assemblée bi, ndax am na sañ-sañ, au delà de le 12 dañ ko mën a tas. Kon jàpp na le 13 wala 14 mën nañ tas assemblée. Loolu la premier Ousmane Sonko wax, nee na duñ ko tal le 12 ba naan ñu ngi jéem a wote déposer motion de censure. En tout cas li am solo mooy réew mi ñoo ko moom, ñoo ko bokk, dañu jàmmoo. Premier ministre Ousmane Sonko liggéey réew mi la war a def, te sax da ko war a def nag, ndax dañ koo fal ngir mu liggéey réew mi. Du nangu nag ci benn côté kenn di ko yàq. Ña nekk assemblée ñoom it da leen faa teg ngir ñu liggéey, comprendre nga? Kon je pense que ñaar la yoo xam ni ñu naan benn balance la, benn balance la, ñoo bokk lu ñuy wundu, mooy ñaari institution la yoo xam ni ñii askan wi ñoo fi teg, ki décret ko fal. Noonu bàyyi xel loolu.
Muy les 18 heures à Dakar daal, te jàpp naa ne xam naa ci tas ko lañ jëm.
Waaw, ci tas assemblée moom xam naa ni bu nee suba tas nañ assemblée moom du ñu bett kenn. Tawfeex assemblée ba dañ koy tas de. Ah waaw.
Ah man de.
Yow de xamoo ci yu bari.
Xaw ma ci lu bari.
Yow leen nga xam muy ñàng bi.
Non, maa ngi suivre sax, ndax am réew boo ci dëkkee da ngaa war di suivre actualité yëpp.
Waaw.
Lu ci ne maa ngi koy suivre, waaye li ma xamul rek mooy tas geeg li tax ñu koy tas ak waaye yooyu yëpp yëg naa ko. Man saa bu ma xëyee damay dugg Xool information yi xew, li xew ci réew mi yëpp, journal yi ma déglu ko, xool li xew soog a continuer samay activité, ndax citoyen laa comme ñëpp.
xool information. Macha Allah. Ñaaree nekk noonu.
Waaw, kon su ko defee nag xanaa léegi dañuy concentré wu ci suñu invité. Fas yéene tàmbali. Tawfekh Mbaye, ndaanaan bu mag a mag a mag. Kenn dootu la présenté Sénégalais yi ci li ngay yëngu, mën nga ko, macha Allah, laf cat. Waaye suñu première question mooy kan mooy Tawfekh Mbaye, pour ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, pas tur bi kese ak li ngay def, mais yow yaa gën a xam yow ki nga doon. Yow yaay kan?
Waaw Zahra, loolu dinañ ci sawar, ndax nit moom loo ko xam-xam rek mu gën laa xam boppam. Tawfekh Mbaye mooy taalibe Cheikh Béthio boo xam ni bi mu ganee àdduna Serigne Béthio ma uuf, tuddee ma Serigne Saliou. Waaw, bi ma tolloo it ci dem daara moo ma jël jox ma Serigne Saliou, mu yóbbu ma xel ko. Bi ma dellusee mbooleem lu ma nekk ba tey lii ma nekk fii ma ci toll lépp moom ma ko defal. Kon Tawfekh Mbaye mooy Tawfekh Mbaye mu Cheikh Béthio rek. Lii ma jot a tënk ci li ma jaar mooy juddu gi ak avenir bi ak carrière bi, li ci xew yépp Serigne Béthio moo ko defal.
Kon bu Serigne Saliou la tuddee.
Kon mooy Tawfekh Mbaye mu Cheikh Béthio. Waaw, Serigne Saliou.
Tawfekh gi mooy Serigne Saliou.
Tawfekh gi li ko waral mooy Yàlla laa dogal sama waajuru góor am 14 doom yu mu tuddee Serigne Saliou. Yàlla dogal sama yaay am ci juróomi Serigne Saliou. Moo am ñu ma bokkal ndey ak baay ñoo xam ne ñoom ñëpp Serigne Saliou lañ tudd.
Macha Allah.
Moo waral ñu may wax Tawfekh. Sama rakk bi may àndal mooy xéewal, jàpp ndal, lagan, njurul, xelkoom ak ñeneen ñi ci des, macha Allah. Waaw, moo waral sama baay daa jël njaboot gépp tuddee ko Serigne Saliou ndax bëggam ci Serigne Saliou. Moo waral nag ñu ñuy wutal ay dàkkantal, ndax boo ñëwee ci kër gi naan Serigne Saliou laay seet, kenn du xam koy wax. Moo tax Tawfekh, xéewal, nangam ak nangam.
Sëñ bi Sey bu doon Tawfekh, ma koy nuyu.
Waaw, sëñ bi.
Damaa dem def ak moom émission. Mu ne Serigne Saliou moo ko yar, te ñu bari xamuñu ko. Serigne Saliou ne turu Tawfekh gi. Mu ne ko Medoune, ndax xam nga luy Tawfekh? Sa tur wi laay ñëw. Serigne Saliou moo ne Medoune Sey, ndax xam nga luy Tawfekh? Mun ko ah Mbàkke de, ba ma ko baaxee ma jël. Mun ko mooy lu jàppandal, mooy lu yemb. Kon yow Tawfekh say mbir daa yemb. Waaw kay.
Mu ngi mel ni koo xam ni dafa tëx, tey mu génn ci télé bi di dem ba sori la te mënoo koo yuuxu.
Boo ko yuuxoo du la dégg ndax daa tax. Nee na waaye fi nga génnee rek tombeek mu tourné jàkkaarloog yow nga ni ko nii.
Ngeen janoo.
Nga ni ko nii.
Waaw, ngeen janoo.
Waaw, ngeen janoo nii nga koy def rek du jar yuuxu, day daal di ñëw.
Tawfeex.
Loolooy tawfeex, mokk na ci misaalum tawfeex. Moo tax Sëñ Saaliw ay ñaanam da nga ci daan dégg yàlla nañu yàlla defal tawfeex. Sëñ Muntaxa mii noonu. Waaw, tawfeex moom mooy tawfeex, yàlla nañu ko suñu borom defal.
Tawfeex.
Waaw.
Ñëwaatal ñu tuuti ci li nga xamante ne mooy cantakun.
Waa cantaakoon moom naqari wut a jàngale, naqari naa jàngale, ndax suñu borom moo ko njëkk a doon. Am na vidéo bu suñu bee ci defoon naan yàlla du murit, du tijaan, du lii du lii, ñu ne ko yàlla la, mun yàlla cantaakoon la, ndax sant yàlla moo ko digle, ni la in sakartum la azidannakum, giñ naa ni man yàlla ku ma sant giñ naa ni danaa la dolli. Yàlla daa bëgg xéewal yii mu ñuy defal ñu ko ciy sant, ko ci sant ci làmmiñ, alhamdulillahi rabbil alamin, waaye waruñoo yem ci làmmiñ wi rek, dañoo war di ko jëf. Moo tax dëgg-dëgg cantaakoon nag ñun Sëriñ Saaliw moo na ko jàngal, ndax moo ni Sëñ Béthio cantaak ak cant rendi la bernde bég tey bégle séddale ko te doo ci am xejj ak seen. Na sax ñuy wax seen, waaye waxul seen, seen la wax.
Xejj ak seen.
Waaw, ndax seen sant la. Seen nag mooy tey ngay séddale ay bernde, Mbay Karim nekk fii ci cant gi, Zahra nekk ci or cant gi. Sëñ Saaliw di jàngale ni doo ca am ci ki toog ci biir cant gi laay jox, waaye ka ne ci biti du ma ko jox. Déedéet, dane ko doo ci am xejj ak séen, ka ngay séen sax da nga koo war a jox. Moo tax xejj ak séen, xejj mooy ku jege. Léegi ñu naan diw daa xejj, xejj mooy ku jege ci mbir, séen mooy koo xam ni daa sori mbir ma. Moo tax Sëñ Saaliw ni ko doo ci am xejj ak séen, ni ko waaye boo noppee nag na nga taxaw ca mbooloo ma wax li la yàlla defal. Ci cantaakoon laa lay ñëwal. Ni ko na nga taxaw ca mbooloo ma wax li la yàlla defal. Moo tax nga dégg ci sama way wa ma ni cant ak wanewu yàlla rek ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu. Loolu li waral ma wax ko, Sëñ Béthio bi mu dee cant bu toogee dañ di wax sama soxna yi, sama taalibe yi ni ñu rafetee, sama oto yi, ñu naan ma ngay catu bopp. Ba loola coow la baree ba mu dem ci Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw dañu ko buñ la ragalloo, ndax ku ne xam na ni Sëñ Saaliw wax na ni ku rëy du sant, ku nay du sant, ku baadoola du sant, waaye ku ragal du sant. Ndax boo ragalee, boo santee ba wax la yàlla defal, nit ñi mën nañoo jàpp ni cat da lay jàpp ba doo wax li la yàlla defal. Moo tax ba ko Sëriñ Saaliw leeralee Sëñ Béthio ni ko bu la nit ñi ragalloo, ndax diggante cant akuk tiitaru loolu ku dul suñ borom mënu koo ràññetle. Ni ko cant nag fekk demoo ba mel ni kuy tiitaru xamal ni cant ga des na. Moo tax ma wax ca way we ni cant ak wanewu yàlla rek ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu, ma teg ca ni ñoo ko yay wanewu. Lii ñu am ku ko am dëkke wax nañu wax dana nu wax ba xuttiku.
Li ngay def noonu di ko wax defal ñu ko ci woy bi.
Waaw.
Comme ni nga ko daan defee.
Waaw, ma wax leen ko ni laata wax nag na nga jëf. Mooy la ma waxoon ni la Sëñ Saaliw wax ni cant rendi la bernde bég tey bégle. Moo tax ca wayoo ma ni laata wax na nga jëf, mooy bala ngaa wax na nga jëf. Ma ne waaye boo jëfee ba noppit, ndax Sëñ Saaliw dani ginnaaw boo jëfee ba noppi da nga taxaw ca mbooloo ma wax li la yàlla defal. Moo tax ba ma ne laata wax na nga jëf, waaye damaa waxaat ni boo jëfee it na nga wax lii la yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Wax jooju sax ba tey bëri na ñuy déglu way wi, waaye xamuñu dëgg-dëgg li mu wax foofu.
Waaw.
Cell, cell mooy ak noppi.
Cell di cat.
Moo tax ma ni cell la di cat. Daal ni wax ji nag donte sax cat la ci ñun, ndax booba maa ngi tontu ñi bëgg a wax. Man leen donte, xam nga nit booy wax ak moom bu wax ji naree bari da nga naan ko donte ni la demee sax baax na.
Dëgg la.
Moo tax ma ne ko donte cat la ci ñun, kon de cat la li gën, ndax wax di yokk bu dee cat nan ñu catu, ndax saa su ne ñu ngi cant, ñu ngi yokk, ñu naan cat la. Kon ñun ñu ngi yokk. Moo tax ma ne wax di yokk bu nekkee ni cat la nan ñu catu.
Nanu catu.
Waaw, Ndax loolu ñëpp ko bëgg.
bëgg na.
Baye Karim, xanaa nag du jaar ci woy bi, jaaral na ci woy bi.
Cant ak wanewu Loolu Yàlla rek ko ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu, ñoo kayay wane woo. Lii ñu am ku ko am dëkke wax nanu wax dananu wax ba xutiku, waaye laata wax na nga jëf, te boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Wax ji doonte cat la ci ñun, kon de cat la li gën. Wax di yokku bu dee cat, ay waay nañu catu.
Allez, merci beaucoup. Il fait partie des meilleurs de sa génération ci wàllu cant gi, ah, di jàmbaar, di koo xam ne man dama ko bëgg lool. Man dama ko bëgg, man dama koy topp. Xamul tax yar gi ak teggin gi ak bëgg gi Serigne Saliou. Maa ngi la toppee ci ca Mbay Woyal.
Waaw.
Noo déggee loola, Mbay Woyal, Serigne Cheikh Béthio ni Tawfekh Mbaye yëkkati ma ci Serigne Saliou, loolee nu mu la def?
Loolu mooy sama première way wi nga xam ne ci la ma àdduna ràññee. Loolu lim ma def ak cant rek la, ni ma koy waxee, ndax sëñ Béthio man moo siiwal sama tur. Mooy léegi bi ma Zahra di laaj kan mooy Tawfekh, ma ne ko mooy Tawfekh mu Cheikh Béthio, sama lépp moom. Ba ci sama tur sax ni mu siiwee Tawfekh ji, moom moo ko njëkk a wax wax joo xam ni ci la ko ñëpp jàppe, ndax moom kàddoom bu xasee jib mënatoo ko fàtte. Tawfekh Mbaye yëkkatil mooy tàng ci Serigne Saliou. Loolu man maa ko njëkk a def ci clip. Waaw, ba ginnaaw bi sax.
Vidéo boobu noo ko jëlee noonu? Vidéo boobu hasard la wala da nga ko tourné wala daa tombé?
Waaw, ni ma ko jëlee mooy loolu annonce gàmm la woon. Comme weer wi ñu nekk nii, xam nga Sëñ Béthio daraan def annonce màggal, annonce 10 avril ak annonce gàmm. Ndax Serigne Saliou woo ko digaloon gàmm gi ak yooyu. Bi ñuy def annonce bi, maa ngi Dakar, moo ma téléphone ni ma ñëwal Mbuur léegi, ma daal di daw dem. Mu ni bokkum, maa ngi koy nuyu au passage, jëwriñ bokkum, mu ne ko bu Tawfekh ñëwul duñ tàmbali annonce bi. Ma dem ba àgg, ñu tàmbali, ba mu yëkkatee ay kàddu cantam bay tëj, dañu ma bëggoon nag Tawfekh Mbaye mi yëkkatil mooy bu tàng ci Serigne Saliou. Léegi image boobu nag lañ jël denc ko. Bi ma demee ba war a tourner clip bi, ndax man léeg-léeg su ma samay clip maay def scénario yi, maa koy def, maay xalaat niñ ko war a tëralee ba mu rafet ak noonu. Biñ kii la man leen nañ jël vidéo boobu mu ubbi way wi. Léegi bu Sëñ Béthio waxee loolu rek, bu daanee rek clip bi daw, nga xam ne day mel ni bis benn bis la woon, day mel ni lii ko taxoon a jóg. Waaw, ndax loolu li ñu ko yóbbee mooy li ngay bindee ay way ak xalaat bi moo la yóbbu ci ba yooyu yëpp nga mën di ko def. Waaw, mais loolu moom ak cant la ci man.
Noo déggee kàddu yi Cheikh Béthio yi ni sëñ Saliou dañu ko jàpp ci yow muy dëgg-dëgg jàpp ci man?
Waaw, ku ko def dana ma noppal fii.
Noppal ma fa de.
Ak fa nu jëm. Mooy Serigne Saliou la mu bëggoon a wane dëgg, moom jëmmam mënu ko woon a wane. Moo tax mu jël ku mel ni Sëñ Béthio def ci moom, def ci moom, mu dugg Ndakaaru, dugg ci école yi, dugg ci université yi, dugg ci fi ñu daan defee ay soirée, ñi daan baali, ñi daan def leneen ak leneen, ñëpp mu récupéré leen, xamal leen Serigne Saliou. Ba tey foo dox ci àdduna bi saalixaat ngay dégg. Saalixaat.
Waaw, saalixaat, waaw.
Léeg-léeg sax nga gis soirée yi, gis fa photo Serigne Saliou.
Waaw.
Léeg-léeg loolu am na sax ñu koy critiquer, donte man bu ma sañoon loolu du am. Waaye nit ñi li tax ñu bëgg Serigne Saliou ñoom sax xamuñu ko. Tax ñu bëgg Serigne Saliou ba fu ne ñu ko fay yóbbu. Ñoom xamuñ, ñoom dañoo jékki-jékki rek bëgg.
Sëñ Saliou daa njaboot.
Mosuñu koo gis.
Am na ku ne. Sëñ Saliou am na ku ne.
Mosuñu koo gis, mais dañoo jékki-jékki rek bëgg ko. Daa am loo xam nag nit bëggeelam da ko yóbbee ci lu ne. Léeg-léeg mu yóbbu ko ci mu def sax lu mu warta def. Waaye loolu la Sëñ Béthio moo ci liggéey liggéey bu am solo, Sëñ Saliou jaarale ko ci moom. Ndax tey Source A gii, ki nga xam ni moo ko def, moom ko mënul toog fii ci télé bi di xamle télé bi naan fii mooy Source A, man maa moom Source A, maa def lii, bu mu génnee ñaat ni day seetaan. Su boobaa nit ñi dañuy jàpp ni kii wérul. Moo waral nag mu jël ku mel ni yéen, xam am xam-xam ci li ngeen di def, moo xam ne mën ngeen ko, ngeen toog di wane télé bi, di wane li liggéey bi. Noonu la Serigne Saliou doxee ak Cheikh Béthio, noonu la Serigne Touba doxee ak maam Cheikh Ibrahima Fall, noonu la Yàlla doxee ak yonent bi.
Waaw. Macha Allah. Bi nga commencé ba léegi nekk ci milieu bi, ñaata at la def?
War na def ndax Liggéey bi dëgg maa ngi ko tàmbali 2017. 2017 ak léegi ñaataat la?
Yàgg na.
Yàgg na.
2017 la Cheikh Béthio woto ci Dakar Mbaye.
2017 la ma suñu becc njëkk a jox micro
La woto ci Dakar Mbaye ca Thiès.
ci Thiès. Non, astaghfirullah,
Dakar Mbaye.
Loolu mat na 8 ans ba léegi.
Mbour. Mbour 8 ans la kon.
Yàgg na.
8 ans.
Kon mën naa ni 8 ans de carrière actuellement.
Et puis bi ngay ñëw di feeñ dëgg-dëgg, gis nañ jamono yi la presque la Mouhamed Niang di génn.
Waaw.
Su ma juumul, nga ñëw doon benn révélation ci cant gi. Yow képp nga defa doon benn ñebbe ci cin, noo ko dundee woon jamono yooyu?
Waa non, loolu da di olof yi dañuy wax ni tombe moo waral ay gaaf, waaye bu ma sañoon dañ fay fekkante, dañ fay fekkante, ndax ñàkk faa fekkante moo waral tey lii xew yépp sama diggante moom xew ci.
Dañ ci ñëw ci kanam.
Waaw, buñ fa fekkante woon loolu mën naa bañ a xew. Waaw, loolu moom ay dogal la rek.
Dañ ci ñëw. Ay dogal la.
Waaw, Yàlla moom saa buy def mbir, xaj na mën naa am mbir moom dindi ngir am mbir moom def.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Ñu gis Tawfekh Zahra bi mu génnee ba léegi, lu mu génne it la, lu mu génne dañ koy fooye.
Dëgg la.
Def nga fii 18 safar mu doy waar lool.
Dëgg la.
Nga ñëw def sëñ Mountakha, ah sëñ Mountakha bi yéeme lool tubaarkàlla.
Neex lool.
Ndeysaan, ndeysaan,
Woy ko woy wu doy waar, waaye am na tamit lu mu def barki dem ànd ko Pape Diouf ci safar gi.
Waa, dëgg la, dëgg la, neex na.
Ah Zahra, loolu dama lay bàyyi ak moom après ci kanam. Xam naa ne woy loolu attanu ma ko man, loolu man attanu ma ko, màggal validé gi moom.
ndeysaan. Màggal validé.
Te kenn xaarewu leen ko woon.
Waaw, doonoo jékki-jékki
Dëgg la,
Affaire bu bette.
rek.
dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, looloo doy waar. Daan ñëw ci kanam. Mais bu Tawfekh, loolu njàng way wi da lay dikkal wala da ngay bind wala daa am ku lay bindal?
Waaw, daf may dikkal nag.
Ah.
Et puis maay bindal sama bopp. Bind mi sax duma ko def, du ma bind, damay dikkal rek, ma dikkalee ma jël sama téléphone enregistré teg, leneen lu ñëwaat ma def noonu ba mu mat. Su may dem studio day fekk këru naa lépp, su may ñëw rek waaye dem. Waaw.
Xanaa ci jamono njaboot gi dangaa ñëw fekk am kuy def loolu, kuy cant, wala ci yow la commencé?
Waa xam nga, non, sama baay Alaaji Cheikh Mbaye, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi.
Waaye amiin.
Moom Yàlla dogal moo sëñ Béthio seen ñaari waajur a bokk ndey ak baay. Ki jur sam papa ak ki jur sëñ Béthio ñoo bokk ndey ak baay.
Ah,
Mais sama baay moo ko daan wayal Sëriñ Saliou. Moo tax ak mujjëm bi ma koy wayal da mos naa toog jàg ne booy way sama yaram day daw, ndax nii la ma ko sa baay daan defale.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sama baay ku mënoon a way la. Waaw, ku mënoon a way la.
Macha Allah.
Bari na wayu tijaan yooyu déglu tey, eer yi moom moo ko defoon.
Jàpp nga ci ay woyam moom sa baay?
Waa ci am na way yi nga xam ne wayoon na ko ci bi muy nekk ci tarixa tijaan yooyu, actuellement jàppuma ko ndax son yi daf ma rëcc.
Bana dafa ci wax.
Léeg-léeg mu ngi ci YouTube bi nag, léeg-léeg boo duggee di nga am ci yoo xam ne taalif yu suñu Aadi Touré yi di nga ko gis.
Macha
Mais jàpp am na lu ma ci jàpp naan yow mi dina yaa mata dem, yow mi dina yaa mata xamoo mi dina tu rasul yaa laq xayral xalq yaa foo loolu.
Allah, waay
Ay, lii neex na.
Waaw, waaw, waaw,
mag ñee mën a way. Zahra, mag ñee mën a way.
Torop.
Oh, déggal ma loolu.
loolu bokk na ci yi ma jàpp.
Oh.
Ndeysaan.
Waaw, mais am na tamit tey nga xam ne Serigne Saliou jaajëf bi ngay dégg cant gi muy hymne national, moom moo ko def. Waaw,
Sëñ Saliou jaajëf.
Kon donn la.
waaw, Mbàkke yaa yooyu jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo tax ñun.
Ndeysaan, yaayoo jaajëf. Yaay fel jaajëf moo tax ñu naan la jaajëf.
Waaw, loolu moom way na ko ba ci kanamu Serigne Saliou.
Oh. Oh.
Waaw.
Kon yow da ngaa màgg fekk njàng mi cet ba.
Donn.
Da ngaa màgg.
Dëgg la.
Mais xam na it Modou Galas Mbaye mu Serigne Fallou sama mag la, ñoo bokk benn baay.
Modou Galas Mbaye ah, yow léegi nga mën a way.
Waaw.
Bu mënul sañu laajaat ko ko.
Waaw way.
Ci deret bi la.
Muy sama xarit nag Modou Galas Mbaye, danaa ko dalal fii incha allah.
Waaw, Modou Galas, wallaay ndeysaan.
Sama xaritam muy ku baax man li muy def.
Waaw, sama mag la, ku ñu tette ci yëfi la, ndax man dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Man jàngkat yi ñëpp sumay mag lañ, waaye nag moom loolu lim nekk sama mag moo tax mu bëgg ko, waaye man moom laa bëgg, mooy sama jàngkat.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, loolu ay dogal la.
Ndeysaan.
Ay àggoon naa ci ba bu musaan a génne kaset, mooy kaset yooyu ñu daan tëj te mu am daan am photo yi nii, damay jël photo bi ci biir génne ko def ko njël takk ko ndax cofeel gu ma am ci moom.
Waaw, kase di waaw. Aha. Ah.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais yenn saay nag ñu dëkkal leen fi ngeen dëkkul, yenn saay ñuy naan cantkat yi lii, cantkat yi laa, yenn saay nan ngeen koy dundee? Parce que am na si ñoo xamante ne réew moo gis ñii dañuy wax lii, ñuy wax lee, yenn saay ñuy naan lii du diine, ñii di naan diine la.
Waaw, waaw.
Léegi polémique yooyu noonu, yow nan nga koy gisee?
Waaw, non, polémique, xam nga polémique moom lépp lu amul polémique rek daa doxul. Lépp lu dox am polémique.
Dëgg la.
Àdduna moom Lu fi dox faaw ñu wutal ko sikk.
Dëgg la.
Te it lu yàgg am sikk.
Dëgg la.
Àdduna sikk si mu am yëpp yàgg ko waral.
Dëgg la.
Lu yàgg rek am sikk. Moo waral léeg-léeg nga gis ñu cant ba pare ñu naan tëgg rek la ñuy def, dañuy fo. Santatuñu. Seen way yi ñuy way yokk nañ ci musique, yokk nañ ci ànd naag Pape Diouf, ànd naag Waly, ànd naag nangam.
Dëgg la.
Mais yooyu mënta ñàkk. Yooyu moom ku ko bañ a dégg say boo nga bañ a ñaan yàlla avancé. Mais fii lu fi nit nekk ba avancé ci rek polémique yi tàmbali. Waaw, moo tax loolu du garab.
Dëgg la. Allez, merci beaucoup. Il est 18h à Dakar la ñu dalal Tawfekh Mbaye. Tey nag waxtaan bi dina neex lool macha allah, ndax ki ñu dalal dafa neex waxtaanal, dafa neex waxtaanal macha allah, mu doon lu am solo, lu doon loo xam ne wax coow la mënul ñàkk, ndax faaw rek li nga wax léegi luy dem faaw mu am coow, mun caa ñàkk, ndax it nag Cheikh Béthio bi fi nekk sax ku baax ka coow li bari woon na, waaye ñu gis dëddoom amoon coow tuuti, mën na sax mën na ko bañ a tuddee coow. Sëñ Sall Thioune, sëñ Sall ndigal Thioune dem nii, soxna Aïda dem nii, mu doon loo xam ne yéen jamono yi noonu ngeen ko dundee.
Waa niñ ko dundee mooy xanaa xam ne rek loolu ba lislaam amee ba tey, diine am ba tey, tarixa am ba tey, jugu fi. Xaj na Sëñ Béthio daa bari bàyyi rek coow li bari, waaye loolu am na tarixa yëpp. Tarixa boo dem am na ci ku féete fële, am ku féete fi. Kon loolu moom du débat, yàgg na fi. Waaw.
Nga ànd ak sëñ Sall ndigal, mu doon lu am solo loo xam ni ngeen koy liggéeyal, ngeen nekk werakaanam. Werakaan nag ñu bare xamuñu ko, boo liggéey werakaan mooy way ci wàllu werakaan sax ñu bare bari ci Cheikh Béthio lañ ko xamee.
Dëgg la. Waaw, même man.
Bu déggee waaw jërëjëf, ñu baree bari Zahra bu xamee werekaan ba ci man mii ci werekaan boo ko déggee Cheikh Béthio moo nu xamal lan mooy turu werekaan, mooy waykat.
Werekaan mooy waykat. Zahra moo xam na xamu ko woon, xamu ko woon.
Waaw, mooy waykat. Kon nag voilà Zahra werekaan.
Zahra. Zahra sama deuxième tour mooy Jaara Buso tamit.
Waaw Zahra, mais werekaan mu la mooy werekaan xamoo ko woon.
Dama ne werekaan xamoo woon lu muy signifier.
Ci signification bi xam naa ko.
Waaw.
Werekaan.
Ah
Yaa ko wax léegi.
Waaw, non, dama ne xamoo ko woon.
xamoo ko woon.
Xaw ma ko woon.
Waaw.
Allez, mi ngi noonu Tawfekh. Ñu gis tamit ñu gis tamit nga commencé évoluer ci li nga xam ne mooy cant gi, def son ak Wally Ballago Seck mu def it, mu doon lu am solo loo xam ne macha allah.
Sama jaare très bien bu sabaane.
Nu mu demee, nan la relation ba demee ba nga def loola?
Waaw, loolu maa ngi jéggalu ci téléphone bi.
Amul solo.
Ni mu demee mooy Wally bi mu bëggee way Sëñ Fàllu dafa taamu am ñu mu bëggoon a àndal way woowu bi muy def remix lañ ko tuddee, n'est-ce pas? Muy man ak Mohamed Alla Diop ak Cheikh Mbaye. Yàlla dogal man Omaro di sama xarit, délégué Amar di sama xarit.
Ndeysaan, ñu ñaar ñu baax,
Waaw, barki dem rek anniversaire am maa ngi fa woon.
ñaar ñu baax.
Ñoom ñu woo ma, biñ ma woowee téléphone ci saa si wax ma niñ ko bëggee, man leen nu ngeen ko bëggee rek waxee leen moo ko noonu ñu defee ko ko. Wally tamit doon ku baax. Biñ ñëwee ñu dem enregistré, dem këram enregistré pare mu yëkkati koppar yu bari jox ñu.
Ndeysaan, ndeysaan,
Wax dëgg fa yàlla biñ tourné clip bi ba pare tamit mu yëkkatiwaat koppar yu bari jox ñu.
ndeysaan.
Loolu it ma am ci ak cant ndax Wally yàgg naa way te way na fi lu ne. Kon bu demee ba war a way Sëñ Tuubaa ak njabootam xelam dem ci man, damay santaat yàlla ci ni man am naa cër ci sëriñ bi.
Tawfekh. Ndeysaan,
Dëgg la.
Kon way na fi lu ne xelam demul ci man, ba mu demee bay way Sëñ Tuubaa xelam ñëw ci man, loolu dama cee santaat xam ne man ndekete
Dëgg la.
nga ne alhamdulilah.
ab taalibe laa ci kër gi.
Ndeysaan,
Dëgg la.
Kon loolu ak cant la.
ndeysaan.
Waaw.
Acca.
Ñu ñëwaat tuuti ci sa diggante ak yenn artistes yi, comme lu ci mel ni Mouhamed Niang. Gis nañ ni am na ñoo xamante dañuy naan juboowu leen, lu waral loolu?
Waaw, man de xulóowu mag. Non non
Lu xew kon?
Xuloowuma.
non, man moom xulóowu ma
Kon yaa ngi moom lu xew?
Yow xuloowoo.
ndax tey ku gis fi ñuy daje yépp ak la fay xew ak na ma cay doxee di nga xam ne man moom sama xol bi jàpp lu ma ci kenn dara. Waaw, loolu nag Sénégal laa naqaree defee. Léeg-léeg di nga ko def ñu ni showbiz la, da koy def ngir image bi, da koy def ngir tay la diw. Moo tax léeg lii sax damay bëgg a teey, waaye da cee am xol yoo xam ne bu la ko suñ boroom dimbalee Boo bëggoon a def naka sudul noonu sax doo ko mën. Waaye nag àdduna day am ñaar ñoo xam ne chaque jour buñ bokkee mbir faaw ñuy tudd kii di tudd kii.
Dualité fa moom mënul ñàkk.
Waaw, rivalité faaw mu am.
Rivalité.
Rivalité du moins.
Mais tey da cee am koo xam ne nag Yàlla mën na koo dimbali ba du moom du jàppe li nit ñiy wax.
Jàpp.
Ndax problème bi mooy moom bu dee Yàlla daa dogal li mu ma jiitee ci way li muy bari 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 actuellement buñ ko tuddee rek man la ñu tudd.
Waaw, dëgg la de.
Fi mu ne loolu moom dogal Yàlla.
Dëgg la.
Wala ñu tudd ko sax tudd.
Wala ñu tudd ma tudd ko.
Waaw, vice versa.
Fi mu ne ku ma soxla programme boo ma jotut moom ngay woo directement.
Waaw, ndeysaan, ku ko soxla moom it bu la wul yow la jot.
Ku ko soxla bu moom bu mënta dem dañ naan nañu woo Tawfekh Mbaye.
Macha Allah.
Fi mu ne loola muy man ak
Ah,
Dëgg la.
moom kenn mënu ci dara, ay dogal la.
kenn mënu ci dara.
Problème bi am dëgg-dëgg fi mu ne foofu lay jógee. Léegi moom nag bu dee day jàpp ni tey lim def ci way ak lim ma ci jiitoo looloo war a tax waruñu maa tudd di ko tudd, day moom day am problème. Man it bu dee damaa jàpp ni tudd giñ may tudd di ko tudd sama jàmbaar la war a damaa accélérer sama yoon, su boobaa mën naa naagu ba sama doxin yeex.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye heureusement loolu daluma. Li ma ci xam rek mooy damaa xam ni Yàlla mooy dogal ñuy tudd kii di tudd kee, te mbir moo dem am na loolu.
Ba ci showbiz bi am na fi.
Dëgg la.
Waaw, waaw, mbir moo dem day am loolu.
Sidi Diop, Wally Seck, Wally Seck, Pape Diouf, nangam ak na am na fépp, am na fépp.
Léegi nag moom bu xasee am compréhension rek ni fexe ba xam ne ay nawle lañ, mu bañ a jàpp ni tëkkale gi ma nit ñi di tëkkale ak moom dama dàq li ñuy def wala maag ko dàq, ñun ñaar ku ci jàpp loolu rek loolu ak naagoo ngi tàmbali ñëw.
Garab sax ci kaw lay fekk.
Waa du ma sa moroom it bu ci amee rek moroom a ngi bëgg am.
Kàddu yooyu day jib.
Non, dañuy comme ça damay wax, dañuy waxtaan rek.
Ah, ok.
Dëgg la.
Maam mbir xanaa xamu ne nit mbay saa boo demee ba naan ko du ma sa moroom rek moroom am na ci.
Waaw, morom mi ngi bëgg a am. Dëgg la, dégg naa la.
Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la,
Waaw.
Ak ñoo dégg war a kaan yi ak ñoo dégg.
dëgg la.
Fi mu ne waaw, fi mu ne doomu aadama
Non, olof la dégg ci boppam.
Waaw waaw waaw, morom am na.
saa bu ngeen bokkee mbir ngeen dem ba daje mu wax la yow du ma sa moroom, xamal ni rek moroom, xamal ni
Mi ngi comparé boppam ak yow.
Déet, oui ma morom bëggul am sax daa am.
maam
Booba morom bëggul am daa am.
ok, maam booba moom yëg na ci biir ni moroom am na, waaye da koy bëgg a génne nag di wan nit ñi ni kii du ma moroomam,
Am na, ok.
Dëgg
Jërëjëf.
waaye xam na ni moroom am na.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Mais ñaari nit ay xuloo, benn nit mënul xuloo. Kon bu demee ba am xuloo rek, yow est-ce que yaa ngi dem ci moom?
Ñaare xuloo
Waaw.
Ah, fu ma ko fekk daal te mën ko teral jox ko wàcc, waaye maa ngi koy def.
di ko nuyu. Am nga numéro?
Am naa numéro am kay.
Am na sa numéro?
Non, loolu nag léegi non, du ma gis statut.
Yéen a gisante statut.
Waaye bàyyi Karim mii nag, bàyyi
Non,
Dégg sama xarit la. Xam nga nag ñoom ñaar ñëpp dañuy sama xarit.
du ma gis statut. Xam naa nag, xam naa nag moom moo amul sama numéro.
dëgg la.
Est-ce que nekkul, xam nga nag téléphone yi xarañ nañu xarañ goo xam ni mees naa gisee statut kenn du ko xam.
Mën na yor sa numéro di gis sa statut mais doo ko xam.
Waaw, voilà. En tout cas yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaye ñun tamit am nañ fi torop.
Moom mi toog, moom mi
Waaw,
Ndeysaan.
toog, moom mi toog, du lu mu toog a tax.
waaw. Dëgg la,
Jëmm ju baax la.
Maa ngi jéggalu.
dëgg la.
Non, daa am programme ni actuellement nii.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am programme bu jàmp, jël avance su jàmbur. Ku xew la ci réew bu ko taw fex wéyal du neex.
Ndeysaan.
Lii moom maa la ko wax tey.
Te ñoom ñaar nag dañoo niroo baat, dañoo niroo style de musique, mais dañoo
Danoo mën.
Mais nag
niroo tamit.
Loolu problème bi.
mais maa ko dàq nag.
Mais niroo da ngeen niroo.
Waa dañoo non non non, wuy ma.
Eh, Tawfekh moo fi ne, Tawfekh ko dàq way.
Niroo nañ torop.
Keroog dafa am ko ma romb.
Waaw.
Xam nga dañuy jaawale, dañoo nduroo.
Da ngeen niroo.
Est-ce que xam nga ni man sax dama koy jaawale ak sama bopp léeg-léeg.
Ndeysaan, waaw. Ay mbokk ngeen, da ngeen di mbokk.
Léeg-léeg ma gis vidéo ma foog ni comme ça bu so damay foog ni man la,
Waaw. Dëgg la.
Ndeysaan,
ndax dañoo nduroo.
Da ngeen niroo.
ndeysaan, Yàlla na jàmm yàgg.
Mais maa ko dàq nag. Waaye keroog dafa am ku ma romb mu ne ma Mouhamed Mbaye.
Waaw.
Ma ne ko noo garaawut, li nga wax nii garaawut, da nga maa jox turam jox ma sama sant rek.
Te moo ne rakkam Aïcha Niang da laa bëgg, sa xarit la.
Sama xarit la, maag moom so li ngay dégg ñu naan Sonkoy Jomaay noonu lañ demee.
Waaw, waaye dégguma ko ci baatam. An kay, an kay, rakkam, rakk Maame Niang aw na ci morceau bi.
Ankay mu ngi ci awu na ci. Ay mbokk lañu aussi. Yaayam amul ci man sago, ay sëram noonu,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ay rakkam noonu.
Ak Abdou Ñaak ñoom ñëpp, ndeysaan, ndeysaan, wax na rafet.
Abdou sama xarit la, ay sa moom sama genn wàll.
Abdou Ñaak jël naa ko ci màggal gi suuf su ati mu wax ci yow rafet.
Abdou suma xarit la, Aysa moom sama genn wàll la, sama genn wàll la kon.
Sa xarit la, toog naa mu wax ci yow rafet. Ni ma Tawfekh sama xarit la.
Waaw.
Waaw.
Yaayam dama koy ñaanal ak wir ak papaam.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi.
Papaam daf maa mun sax wax ju daw yaram ni ma maa ngi lay supporter.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah,
Yaayam di ma ñaanal bay jooy. Kon Kooku li ma war ci sama diggante ak moom rek mooy li may doxe, te noonu laa fas yéene di doxe. Ba noppi ñu bokk ay nit, bokk ay soppe, bokki xarit,
Bokki xarit, bokki xarit,
Ndeysaan.
bokk lu ñuy def.
bokk li ngeen bëgg muy Cheikh muy Serigne Saliou.
Mais nag li ma bëgg ñu xam ko mooy maa ko dàq.
Yaa ko dàq. Gis nga Aby Ndour,
Maa ko dàq, dañuy jaawale, mais maa ko dàq.
Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour ak Thione Ballago bi ñuy toll ci rivalité bu metti, Aby Ndour Thione la bëgg.
Musul simple. Dëgg la. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Yéen ñaar rek laa leen xoole.
Ndeysaan.
Mohamed Niang, Mohamed Niang Tawfekh sa rakka, ma ne ko Tawfekh daa mën li muy def te garab ci kaw lay fekkante.
dëgg la. Gis bëgg yàlla koy def. Dëgg la.
10 at ci ginnaaw ku ne woon Tawfekh da nga dem ba ne bu ne tuddee Mohamed Niang tudd la, mu ne déedéet. Wally Ballago Seck ku ne ko woon tey nan dem ba bu ne tuddee Pape Diouf tudd la, nga ni déedéet.
Dëgg la,
Dëgg la, dëgg
Te moom la doon supporté,
dëgg la.
la,
moo nekkoon waykatam.
War nañ
Jàmmoo leen ndax yéen a bokk Serigne Saliou.
dëgg la.
dëgg la, war nañ leen boole sañu def duo, lu neex lay doon.
Ah oui, man dama bëgg diwo bi sax, xam nga
Di war na mën a am yaa ak Mohamed.
Waaw.
tax dama bëgg ñu xam ne maa ko dàq.
Nga ni ma.
Waaw, ndax buñ diwoo ba kilif ko
Ah non, en tout cas nan dalal Mohamed Niang, nan ko invité, nan ko
Waa.
ñu ñuy jaawale, dinañ xam ne kii maa ko dàq rek.
invité mu ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan. Ok.
Mis à part cant bi ngay def, lan ngay def leneen comme activité?
Waaw, loolu sawar naa ci, ndax àdduna boo ci nekkee doo yam rek ci menn mbir. Di yàllaa ñu ko nattoo, mooy suñu métier nag principal, waaye teewul am na ay mbébét yu ma tàmbali, lu ci mel ni café Tawféex gi may jaay ak yeneen yoo xam ni dinaa ko dugal ci biir Tawféex gi. Tawféex sono dana ñëw, Tawféex baas dana ñëw, Tawféex décoration dana ñëw, Tawféex business daal maa ngi ci ak ay cadre yoo xam ni seen xel màcc na ci wàllu googu. Maa ngi ci wax ak ñoom, ñu ngi tëral suñuy plan, ñu ngi def suñuy budget ngir mën am ñoo xam ni danañ leen dimbali ci liggéey, ñu nit dimbali ci suñu bopp ak suñu njaboot ak ñi nga xam ne suñuy soppe lañu.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ci business Tawféex business daal maa ngi ci business bi nag, dara génnu ci. Téléphone yaa ngi ci, parfum yaa ngi ci, montre yaa ngi ci, café Tawféex gaa ngi fi. Tawféex café am naa ko actuellement, mu ngi daw, client yaa ngi ci commandé, ñu ngi ciy jënd.
Macha Allah.
Waaye bëggumaa yem ci café gi rek, bëgg naa Tawféex nangam, Tawféex nangam, Tawféex nangam,
Très bien, très bien,
D'accord.
incha allah.
très bien.
Léegi clip yi muy def, financement clip yi nan lay demee? À chaque fois fonds yi fan ngeen koy jëlee?
Waaw, fonds yi moom
Fa la jóge,
xam naa ni moom loolu.
seen poche la jóge.
Ah oui, ah oui, ñoo koy fay.
Amul benn producteur boo xam ne dina ñëw seet si Tawfekh wala dara.
Non, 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 moom mosuma. Xanaa sama staff, su ma waree clip dinañ dajale ku ci nekk la nga am ñëw ni maa la ko jàppalee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais
Loolu na ngeen mën a gars yi nekk ci saayar bi.
Te clip yu riche lay def.
waaw, mais non, sama clip bi ay millions la.
Lu cher, cher sax, yu cher, yu cher.
Dëgg la.
Clip bi man ak Pape Diouf, non, ay millions lañ ci def.
Waaw.
Waxuma la ay kii de, ay millions laa la wax lañ ci.
Dëgg la, waa.
Boo xoolee clip bi di nga xam ni lii
Waa, dëgg la.
Macha Allah.
dafa am financièrement def nañ ci xaalis.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Ok, Tawfekh Mbaye ñëw def son bu doy waar ci safar gi ak Pape Diouf, mu coow mu lëmbee réew mi nag, màggal validé. Foo réew foo tourné Touba ñu naan maa ngi validé. Eh Mbaye validé nga, waaw maa ngi validé. Lu indi loolu sa diggante ak Pape Diouf?
Waaw, loolu maa ngi ciy sant El Hadj Mbaye ñebbe, di suma mag, ñu bokk géejawaay, muy sama kilifa, di sama lépp, di ku may jàppale ci lu bari. Moom la yàlla dogal mu am relation ak Pape Diouf, ndax Pape maa ngi njëkk a gisee ak moom waa daan dëkku ñebbe, mu fekk ma fa ni ma maa ngi suivre li ngay def, maa ngi lay kontaanee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bi ko ñebbe waxee tamit fekk mu ne Paris, dane ko Tawféex moom am naa cawarte ànd ak moom, ndax li muy def mën na ko, ndax man duma ànd ak ku mënut li muy def, ndax man damaa bëgg way bu baax, te gis naa statut am, gis naa ni muy doxee.
Wala dëgg la de, dëgg la de.
Ni ko bu ko defee ci la ma Pape woo, dama ko woo sax ñebe, damaa yónni numéro, moo woo ko jotuma ko, mu rappelé ma ni ma léegi yónnee ma témoin bi. Bi mu ko dégloo France, bi mu ñibbisee la ñëw studio doxe ni mu doxe.
Waaw, ndeysaan.
Loolu nag ma ko ciy sant ci mbaax gi la aada studio lay jaay, ci mbaax gi ak oyof gi ak njàppandal gi, waaye lépp sama mag jooju El Hadj Mbaye ñebbe moo dox affaire bi.
Ban studio la ko dugal? Ada jàmbaar la. Ndeysaan. Mu nekk son bu doy waar, yéeme lool, nga woy ci woy wu doy waar. Mu mel ni Tawfekh dafa innové ci wàllu woy. Gis nañu daaw ku yokkul yaa wàññi, ku yokku xam.
Dëgg la.
Mais Tawfekh dafa gën a professionnel, dafa gën a innové ci li muy def. Loolee tamit mu doon loo xam ne am na explication boo ci war a jox ñi nga xam ne ñoo toog si bàyyi xel.
Waaw, xam nga àdduna boo ci nekkee, wax dëgg fa Yàlla, surtout nga nekk ci mbir, nekk ci ak say nawle, da nga war a am jom, da nga war a am fulla, da nga war a fonk li nga def. Dama doon déglu Assane Mboup, mu am way mu way ni fonkeel gi la nit ñi fonk jarta faale. Ñu ne ko lu tax? Mu ni la nga ne ba tax ñu fonk la, fonkal loolu. Waaw, kon ñun fi ñu agsi tey yëpp, way sëriñ bi moo ñu fi indi. Kon loolu war nañ luñ ci wane tey mu saf nit ñi, bu ëllëgee ñu wan leen lu
Tànki kanam la war am.
Tànki kanam la war am. Ñu waruñoo yaafus, waruñoo dellu ginnaaw ci li ñuy def, ñaanuñu ko Yàlla. Day ñaan Yàlla chaque jour ñuy innové, chaque jour ñuy def loo xam ne ko gis dina xam ne ñun am nañu yéene, ñu ngi liggéey. Yàlla nag moo am doole, moo mën, mooy siiwal mbir, moo koy def. Di nga def mbir jàpp ni sëg mën a tax mu siiw wala da nangam, fekk loolu du dara. Nit def na fi lu ko dàq fuuf te kenn dégg ko. Nga def loo xam ni amul qualité, amul image, mu siiw ba jaaxal àdduna sépp.
Bari na fi.
Kon loolu def mbir mu yëkkatiku, loolu mbirum Yàlla la.
Lan mooy secret Tawfekh Zahra? Ndax gis naa cant gi ku ne mën naa dugg way, waaye bu nee noonu jox Tawfekh Mbaay baas bi tas.
Dëgg la.
Loolu moom doy na waar de. Ñaanuk sëñ bi am xorom la.
Waaw, loolu borom baas ba la. Borom baas ba muy Sëñ Béthio. Moom xam nga Sëñ Béthio la cantaakoo ni bëgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Cantaakoo ni ngir ñu bëgg la, bu la Sëñ Béthio bëggee, buñ ko xamee, boo taxawoon ni Allah sax mu neex leen.
Bëgg na. Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndax ñoom dootuñ xool li ngay wax, kala bëgg la ñu xool.
Ndeysaan.
Te xam nga ni maay waykatub Cheikh Béthio bi Sëñ Béthio mujj bëgge ci ay waykatam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ay taalibe bi man la ci mujjee defal teraanga ci zaahir. Mooy jëndal ma oto.
Oto bi nga njëkk a dawal moo ko dawal joxoon.
Bi mu ma ko jëndalee ak bi mu nelawee matul sax 2 mois.
Ndeysaan.
Man la ko mujjee defal. Te loolu li ko waral mooy daa dugg ci otoom France di déglu samay way, oto Limaamu Gueye, bég ca def audio ci saa si ni nañ ma jëndal oto. Woo ma wax ma ngërëm lu ma ngërëm.
Oh.
Ba bi muy nelaw way yooyu dañi fu mu toogati bay jug buy fatu nañ ko tegal way yi muy dukkat di fatu.
Xoolal loolu rekk.
Oh. Waay.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ba bi mu nelawee cantaakoo ni ak jëfe ndigal gu ñuy jëfe ndigalam, jet privé bi ko indi, way yooyu lañ ci teg ba mu egg si Sénégal.
Ci Yàlla.
Oh.
Kon loolu man dañuy wax ni ku ñu wax ni nag waa ngi xëccoo bopp, xamutoo li xew.
Tawfekh la. Ndeysaan. Jël pee di xëccoo ndaare.
Jël pee di xëccoo ndaare. Ndax man ki nga xam ne mooy borom yëf yi di Sëñ Béthio
Waaw.
Moo la tànnal boppam.
gërëm na ma ci
Bëgg buur bëgg laa ko gën.
Dëgg la.
gërëm na ma ci way yi ma ko doon wayal Serigne Saliou.
Ndeysaan. Te loolu nga doon sàkku.
Bi muy dem itam yóbbaale naa sama yóbbaale na bég gum bég ci man.
Ndeysaan.
Moo tax boo xoolee tey bi mu fi nekkee am na ñu wax naan Sëñ Béthio day may fajee mer.
Waaw, dégg na loolu, waaw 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 waaw.
Am na ñu xam ne doon nañu wax loolu. Di wax ni bis bu fi Sëñ Béthio jógee mbiram dootul dox.
Dootul dox te léegi la gën a dox.
Te bi mu fi jógee la sama mbir gën a dox.
La gën a dox.
Léegi nit gis nga nitu Yàlla bu bëggee ci yow gërëm la say mbir, wallaahi luñ ci mënti def itam du tee mu dox.
Billaahi. Sëñ bi day dox. Ndeysaan ndeysaan.
Foo jaar ñu bëgg.
Kenn du la mën a tuutal.
Déedéet.
Buñ la bëggee tuutal sax ca biir tuutal ga ca lañ lay yëkkatee te duñ ko yëg.
Wallaahi.
Dëgg la.
Ndax daa am ñoo xam ni Yàlla mooy def noonu seeni mbir. Yàlla boo xasee yëkkati mbir rek loolu jub na, loolu sayee jeex na.
Loolu jóg na, dëgg la dëgg la.
Te man Sëñ Béthio gërëm na ma, te Sëriñ Saliou ndigal mi ab xalifaam jéppiwu ma.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Macha allah.
Macha Allah. Artistes yi bëri lool, mais nga choisir ci Pape Diouf, lu ko waral?
Waa xam nga mooy li ma ne ku yokkul rek yaa wàññi. Bu ma àndeek Wally daaw ren mënumaa xool ku dul Pape Diouf.
Waaw waaw, bu dee ni Youssou Ndour.
Bu déwénee ah maa ngi xool nag ba
Waaw waaw.
Non non, bu déwénee Mouhamed Niang.
xam, maa ngi xool ba xam du ma, maa ngi xool damay bañ a wax gaa yi di ma pirate ndax xam naa fi ne ku ci ne
Déet Mouhamed Niang. Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndeysaan.
am na ñoo xam ne moom ñu ngi wëri kuñ àndal fi mu ne.
Mais bëgg nañ xam aussi tamit ah.
Mais naa noppi daal, déwén daal li may def Yàlla nañ fi fekk dañ tal ko rek,
Incha Allah.
Waaw waaw, incha allah.
Mais Mbaye Karim, bëgg nañ
danaa ko def.
Waaw.
xam aussi ñu si bëri dañuy ñëw di andi benn modestie, te yenn saa modestie boobu tamit du nekk modestie boo xamante ne bu vrai la. Dañuy jéem a wane que ne dañu wàccee seen bopp, fekk wàcce wuñu seen bopp. Mais yow ñu gis ni dangaa vrai en fait, ni nga mel loolu nga nekk di wane, nga simple ba pare simple loo tamit, parce que boo toogee di naan man Maa dàkk Mouhamed Niang. En fait, dëggu bi nekk ci yow, sincérité bi nekk ci yow, ban defoo semblant tamit. Loolu kañ la commencé? Bi nga commencé cant gi wala depuis temps xale wala?
Non, man moom Yàllaa dogal ni ma mel. Noonu rek laa mel.
Wóolu boppam.
Ni ma mel.
Waaw.
Noonu rek laa mel.
Boo amee ngërëm la Cheikh Béthio doo yàlla doo
Maanaam fi mu ne diggante xew ak xew yi, ñaar yooyu xàmmewuma ko. Xam nga lu tax?
Liggéeyantoo loolu.
Non, xam nga lu tax xàmmewuma ko? Xaw ma damaa xew, xaw ma damaa xew.
Da ngaa xew moom.
Mais bu ma ci def, du ma tee nekkee ci li ma war a nekk.
Macha Allah.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Baax.
Mooy tey man jikko ji ma am ci bi ma kenn xamagul woon ba tey, jikko jooju moo des ci man. Bi ma yorugul oto, jikko fi mu ne wàcc jël taxi. Xam nga sànq nee naa la dëkk bi dafa xat.
Da nga am càq-càq laa jël.
Bu ma gisee fa ma gaar, damay gaar sama oto, ma jël cag-cag ñëw.
Wallaay.
Ndeysaan.
Def naa ko maintes fois.
Macha Allah.
Man xàmmewuma yooyu.
Waaw, woyof.
Diggante ay diis daal man daal nekkul ci man. Te bëgguma mu ne ci man.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ay succès yooyu yëpp baax na. Maa ngi ciy sant Yàlla mi nga xam ne may na ma ko. Yëg naa ko ci sama digg ak moom.
Macha Allah.
Waaye sama digg ak nit ñi moom, nit ñi laa jàppee star yi quoi.
Macha Allah.
Ndax ñoom bu ma génnee way ñoo koy déglu.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ma def star.
Waaw.
Bu ma génnee ñoo koy seetaan. Su may way ñoo may may. Kon koy ñoom ñooy star yi.
Dëgg la.
Kon ñooñ du ma leen jaay affaire.
Dëgg la.
Ay diis moom saa boo ko defee diig amut solo.
Dikk.
Loolu nag dama ciy sant Yàlla ndax sama ñi may àndal sax dañ may xas ni ma dangaa war a doxee nangam. Mais même man bu ma ko bëggee doxee mënuma ko ndax jikko borom moom pax rek.
Dëgg.
Te man sama jikko mooy modeste.
En tout cas loolu moom man mën naa ko seede. Zahra ku modeste la. Foo ko wooyee da nga koy jot. Wala bu la jotul it dina la rappeler.
Macha Allah. Mais kan mooy Tawfekh Mbaye ci jëkkër ak ci papa?
Loolu man dund naa ko moom.
Ci jëkkër ak ci papa.
Waaw.
Waaw, loolu nag xam naa ni neexoon nañu laaj ko samay doom ak samay soxna.
Macha Allah.
Ndeysaan, say soxna.
Waaw.
Ñaar la yor.
Macha Allah, macha Allah.
Neexoon nañu laaj leen ko.
Tarkal.
Ndax nit mënta wax boppam.
Dëgg la.
Waaw.
Sa wax boppam.
Waaye xam naa du ñàkk bis ngeen laaj ko sama njaboot.
Dëgg la.
Xañ na dinañ leen ko wax. Waaw.
Tawfekh Mbaye digg mag ko yeneen warekaan yi bu weesoo ni nga mel ak Mouhamed Niang tubaarkàlla
Sama peleñaa.
Dëgg la.
Ah yeneen
Sama peleñaa bi.
Sa seex.
sa ñaar bi léegi naka lan sa diggante ak yeneen warekaan yi ñoom Pape Mbuub ak ñoom waaw ñoom Jaajeek ñoom Xaadim Mbuub, Xaadim Jaañ.
Non, gars yi non, samay mag lañ, samay mag lañ, samay mag lañ, samay xarit lañu, ñu baax lañu.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla ñu baax lañu te jàmm rek lañ sax.
Macha Allah.
Fu ñu daje da ngay jàpp ni ñii moom ay moroom lañ sax.
Ndeysaan.
Te xañ na maa ci gën a néew ay at. Waaye ñu ma jàpp lañu, ñoom it ma jàpp leen, ñu baax. Ku ci ne mën li ngay def, macha Allah.
Ok, ñu gis jamono yi Zahra, dama lay bàyyi ak moom ci violence bi nga xam ne am na ñu tëjee ko ak li nga xam ne am na ci réew mi en tant que porteur de voix, ban conseil la ci ñëw?
Dëgg la, waaw, parce que gis nañ ne comme sànq nu ñu tàmbalee rek, insécurité bi bëri na lool. Te tamit bu ñu demee ba recevoir ñu mel ni yéen, da ci baax aussi ñu laajte leen pour ngeen mën a sensibiliser wala ngeen wax ci seen xalaat li nga xamante ne mooy insécurité bi, violence yi nga xamante ne léegi xale yi dañ ci nekk, 1 2 3 ñu génnee paaka, 1 2 3 ñu saaga. Lan moo ko waral ak ci sa xalaat lan nga jàpp ne mën nañ ko utiliser pour xeex li fi nekk?
Waaw. Li ñu war a njëkk a utiliser mooy fexe ba jeunesse bi ñu organiser waat leen. Donte dina jafe ndax lépp mu ngi jóge ci ñun ndaw ñi. Ndax li ma gën a yéem ci jeunesse bi mooy bëgguñu lu baax.
Dëgg la.
Lu baax moom waxuñu ci dara.
Dëgg la de.
Te ay complexe lañ.
Dëgg la de.
Wallaahi,
Ay complexe lañ.
Complexe la.
wallaahi.
Xam nga complexe weesuwul ngay xam loo xam ne luy lore la. Xam loo xam ne tey boo ko defee tàggoog sa sago nga jël ko ba noppi di ko ndamoo. Man damay nangam, damay lii, damay di jaay ni da ngaa nandite fekk dof nga.
Wallaay dëgg la.
Man ñi ñu fiy jàppe ay nante yëpp ay dof laa leen jàppe.
Ay dof la.
Dëgg da rombi nopp.
Dëgg rombi nopp, dëgg la.
Wala maa dee ñu dañoo wuti appartement ndax dañu ay nante la.
Waaw.
Dañuy suus ndax ay nante la.
Waaw.
Dañuy voler ndax ay nante, mais ay dof lañ.
Ay dof lan bi lay, dëgg la taw aha.
Ndax yow boo ko defee loo xam ne boo ko defee sa xel dootul nekk ak yow.
Dëgg la.
Loolu kay daanaka matoon na. Man dama ministre bi yor wàllu googu mu waroon na jekki-jekki rek dugg ci cité yi buub ñëpp yóbbu leen mbaaw.
Complexe rek, complexe rek.
Ndax xam ne ay dof ñoo fa ne. Mais raffinel bu mbaaw bi ña fa ne lañu war a génne jël booy yii di dem ci ay mixage Ay cité di wuti appartement di voler ko suus, ñu jël leen ñoom ñëpp yàpp leen ci camion yóbbu Raffenel bu Mbaaw, te xam ne ay dof képp fa ne.
Dëgg la de. Wala dëgg la, dëgg la ah.
Ku leen yóbbu yóbbu yi dof moom.
Dëgg la, tu as parfaitement raison.
Bala maa dee jàpp nañ ni ku ci sol dara takk sa ceinture, ah, jàpp sol benn yére bu dem jënd benn yére di garaaw garaaw naan di ma sol marque la.
Wàcc ko ba ci suuf.
Ban marque? Fii lan moo fi marque? Fii benn marque dafay am.
Wallaay dëgg la.
Mais nit ñi, man li ma metti mooy ni nit ñi complexé.
Vraiment.
Guddi gi boo jaaree fii, man xam nga Ngor laa dëkk, bu ma jaaree Almadi ay ree damay jàpp.
Ndeysaan.
Ni ay ree di jàppe mooy da ngay gis koo xam ne yow loo xam ne tey boo faatu woon doo bëggu ñu def ko ci sa dëj.
Wallaahi.
Billaahi.
Yére boo xam ne yaa ngi ko sol, boo faatu woon doo ñaan kenn yàlla yam ci ndax bon gum bon, nga sol koy lëfër lëfëri ci dëkk bi di sinap di wane ni nii laa mel, bëtt say làmmiñ ak
Dëgg
Wallaay dëgg la.
jël sa tànk yi takk ko ba mu fees, lu ne nga def ko, loo xam ne ku ko gis du la nawloo bu dee nit ku baax la.
Dëgg la de.
Mais nañ moytu yooyu.
Ah, important.
Ah,
la. Am na solo.
Message important.
donte nit mën naa am benn comportement te jikkoom du mel noonu,
Dëgg la.
L'habit ne fait pas la moine.
Dëgg la.
mais comportement daa am solo ci doomu aadama.
Dëgg la.
Comportement daa am solo ci doomu aadama.
Macha allah.
Mais gone yi nañu yaraat suñu bopp, nañu bàyyi complexe.
Parce que ku
Da ngay gis koo xam ni day gis kenn dugg ci dara rek muy koy essayer ba far ca lañ roy ba dàq.
Mu roy ba dàq.
Barki Sëriñ Saaliwu Mbàkke, ñii fi nekk nii ay nante lañ, billaahi ay dof lañ.
Est-ce que parents yi ñoo ngi def seen liggéey ci li nga foog parents yi?
Ah, parents yi gën a ay li xew yëpp parents yi la,
Voilà, dëgg la de.
ndax am na ci parents yoo xam ne ñoom bu leen seen doom di jox xaalis rek
Dëgg la.
Lépp baax na.
baax na, ñooy gën ca kër ga.
Dëgg la. Yow dëgg du romb nopp de Mbaye Karim, maa ngi dégg dëgg.
Daa det. Dëgg la.
Te réew mi moo toll foo xam ne mag mu amul gone nga,
Mag bu amul gone nga.
gone nga.
Dëgg la.
Wallaahi.
Boo nekkee ak sa rakk ci kër gi mu ëpp la dara, ah, yow mënootoo am kàddu ci kër gi moom.
Da ngaa seetaan si. Dëgg la. Boobaa da ngaa seetaan si.
Donte sa rakk fa muy jëlee xam nañ ne baaxul,
Dëgg la.
Dëgg la.
xam nañ ne li muy def normalul, waaye tey boo leen laalee sax, tey boo laalee kooka wax ci moom ñu ne daa soxor, lii dogal yàlla liggéeyu ndey la.
Macha allah. Aha. Dëgg la.
Liggéeyu ndey mooy gone guy volé dem indi xaalis.
Ndeysaan wallaahi.
Di suus nii di xaalis.
Liggéeyu ndey mooy ku dem jaayi boppam indil la xaalis.
Waaw. Waaw.
Ndeysaan.
Yow su yaa bon ab liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye ndey joojoo bon ab liggéey waay.
Ndeysaan wallaahi.
Ndeysaan, am na solo lool, macha allah.
Ah, mais nañu waxante dëgg te bàyyi caaxaan yi.
En tout cas en tout cas am na solo message bi. Ndeysaan, en tout cas Tawfekh, message bi am na solo.
Waaw waay.
Message bu am solo la wax.
Torop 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 torop.
Message bu am solo la wax. Tawfekh, yàlla na yàlla defal la jàmm. Fooy gàmmu?
Gàmmu gi xam naa moom damay wër rek, ndax war naa jàngi Louga, war naa ñëw fii Dakar, war naa dem Thiès.
Ah, man Louga laay gàmmu.
Ah kon danañ daje Louga.
Man Louga laay gàmmu, waaw. Ah, yow de xam naa ni tubaarkàlla su soit Louga la jëm, waaw.
War naa dem Thiès ak Tivaouane incha allahu rabbi.
Léegi yëpp ci bisu gàmmu.
Waaw, gàmm gi su ma xëyee damay dem Tivaouane seet sama góor gu ñuy wax Baye Cheikh Yàdd, maa ngi koy nuyu, day sama baay di sama xarit, di jaar Thiès.
Ah. Waaw.
Na it sama jigéen bu ma fa war a fekki. Su ma fa jógee dinaa ñëw Dakar Sëñ Fallou Gaye fii ci Pikine, dem Louga ci Racine Aaj, sama wëllëre sama xarit, maa ngi koy bëggee.
Ñëw. Ah.
Su ma jógee ci Racine après ci laay ñëw Mermoz nag, fa laay tëjee gàmmu gi ci Sëñ Saaliwu ndugal, Sëñ Saaliwu ndigal.
Mermoz. Louga ban waxtu nga fay ñëw? Louga ban waxtu nga fay ñëw? Ma xam ko.
Louga xam naa incha allah maa ngi fa bëgg a dem, bëgg naa daal 23 heures fekk ma Louga, ndegam sob na suñu borom.
Fekk la Louga. Incha allah.
Waaw.
En tout cas mi ngi noonu, kontaan nañ bu baax a baax. Réel plaisir la amoon ànd ak yow ci il est 18 à Dakar. Nii la demee, ah. Relax, émission bi nii lay demee. Di am tous les mardis ak jeudi, macha allah. Tawfekh, bëgg nañu. Yal na yàlla fay la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, ah Zahra, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Ñu bàyyi ko mu tàggatoo.
Ah.
Waaw, xanaa di sant rek ci occasion bi ngeen ma may tey ma mën a waxtaan ak ñi ma janool, donte juróom benn nit la, danañ ci xameewaat kan mooy Tawfekh Mbaye mu Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Kon loolu ak cant la.
Ndeysaan.
Di santaat bu baax ci kàttan gi ñu suñ borom may ak wér gi ba lu ngeen ñu laaj rek ñu mën cee tontu facilement.
Macha
Di ci sant yàlla, di ci sant Serigne Béthio sunu waa ji nga xam ne lu nu am rek mooma. Kàddu yi nag lu ci jub rek nañ xam ne ndimbalum yàlla la ak tawféexam, lu ci dëng nag tawféex la ak matadeem.
ndeysaan.
Kon ñu ngi santaat yàlla di ñaan yàlla na yàlla defal leen tawféex.
Amiin.
Mbay, yow nit ku baax nga, ku nangoo sonn ci sunuy mbir nga, gis nañu yitte ji nga nu jox.
Sama xarit la.
Kon ñu ngi lay ñaan suñu Borom defal la tawféex ci barkeb Serigne Saliou te yàggal fi sa sang bi Cheikh Abdoul Karim.
Yàlla fay suma waay la, bu baax nga. Amiin, amiin,
Amiin yaa rabbi.
Waaye di ziyaare sunu maam soxna Jaara Zahra, ndax bu ma nee sunu maam Serigne Saliou daa musa laaj sama bàyyi ni ko ak suñu wecc ni ko ba xam nga soxna Jaara lan la ci ñun. Suñu becco ca taalibe gi ni ko Mbàkke di xanaa nga leeral na ko, mu ni ko sunu maama mooy sunu maam.
amiin. Allah.
Macha Allah.
Te kon Sëriñ Saliou lañ ma tuddee, mu tudd soxna Jaara,
Waaw waaw.
Jeex na tàkk.
Ndeysaan
kon mooy sama maam.
ndeysaan ndeysaan.
Ma koy ñaanal moom itam kàddu gi yàlla na ko suñu borom gën a tawféexal,
Amiin.
Amiin
Allahumma amiin.
defal la wér ak mucc ba li nga yéene ci liggéey bi nga def ci lu foofu sa njort.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Sama xol sedd na, yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm,
ñoo la gën a kontaan.
Amiin yaa rabbi.
defal ko mboolem jullit yépp ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké,
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
te dimbali ndaw ñi ba ñu mën a soppiku tegu ci yoonu siraatal mustaqim.
Macha Allah. Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Comme programme soxla Tawfekh Mbaye ngir mu ñëw woyal ko, ban numéro nga woote?
Waaw, 77 366 68 15.
77 366, jël leen 68 15.
Waaw, mooy Serigne Saliou Xéewal sama rakk.
Sëñ Saliou xewal.
Waaw, moom moo yor programme yi.
Ok, kon na ngeen ko bàyyi xel képp koo xam ne soxla nga Tawfekh Mbaye. Te nag billaay yow xam naa bu la takk Tawfekh mooy ñëw ci kàttanu yàlla.
Yow loolu ngay waxee nag.
Waaw, moo dàq cant ci àddina.
Capté naa numéro bi.
Acca acca, kon jeex na, kon jeex na, kon
Loolu maa ko sasoo ndax mooy sunu maam.
Macha Allah.
yàlla nga am cantakun.
Incha Allah, incha Allah.
Amin, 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 amin.
Acca, ñu bàyyi la nga tàggatoo Zahra.
Waaw, su ko defee ñoo ngi koy remercier moom tamit, lépp lu mu ñu ñaanal rek yàlla na si jiitu incha Allah.
Ndeysaan, merci.
Di la remercier Mbaye Karim, c'est toujours un plaisir jàkkaarloo ak yow ci plateau bi.
Daanaan nga
Di nuyu ki nga xamante ne mooy Ndiogu Afia ak waa këram ak le jeune manager de Ndiogu Afia muy rakkam, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax.
jóg Afia waa këram.
Di nuyu aussi sama xarit sëñ Bàcc Masamba nga xamante ne moo ngi ca Ngay Mexe, mais moom tamit ab cantakun la, di ko remercier bu baax a baax.
Macha Allah,
Di remercier képp koo xamante ne toogoon nga di ñu seetaan, di leen jox rendez-vous mardi incha Allah, il est 18h à Dakar.
ndeysaan. Il est 18h à Dakar exactement, noonu la ñuy kontaan bu baax ci sa Tawfekh Mbaye. Jërëjëf, merci beaucoup. Di ñaanal nag bu baax a baax Serigne Saliou ndigal cuun, yàlla na fi sax dàkk, ndax it moom ci ndigal la ne. Nag yi bari na de.
Waaw, borom nag yi
Ren nag yi bari na de Tawfekh. Ren nag yi bari na.
mooy borom nag yi, mooy borom nag yi.
Moom nee na lim jot ci addiya ren musu ko jot.
Waaye sànq nag bi nga nee Zahra yàlla na am ca ndàkkoon ni ma nee amin, baa du génn, baa du génn ci affaire
Waaw. Badou ah yow kay ñëpp la sax.
ay bañ sama soxnay tàgg de.
Amin gi yéeme na de, amin gi foor na lool.
Amin gi daa foor.
Yàgg na, yàgg na.
Lu ne mën na am. En tout cas daal am nga droit ba am ñeent bu la kenn sonal. Allez, merci beaucoup. May nuyu baax a baax sama xarit, sama mag, comme ni ko waxee léegi, Pape Diouf, doom yaa Thialla ak Baye Cheikh. Le 19 octobre ma nga jëm ca Havre. Donc ca Havre, donc ma nga jëm ca Havre.
Wax nga dëgg, maa ngi koy gis temps yii yëpp mu koy publicité.
Havre nag Normandie la, na fa ñëpp teew, macha allah. Source A TV nag def liggéey moom solo incha allah.
Incha Allah.
En tout cas ñu leen ci woo ñëpp, képp ku nekk France, Allemagne, fépp rek ñu ngi leen di woo ci Havre boobule. Te xam ne ku ne Pape Diouf ne Mbaye Karim, ndax maag moom daanaka la ñuy def 20 at.
Jeex na. Le grand animateur.
Kon kooku le petit animateur.
Le grand animateur.
Jërëjëf Moussa, maa ngi bëgg ci yow baax a baax ci réalisation bi, di bëggee képp xam ne yaa ngi ne ci kër gi rek du ñu bàyyi xel, ñuy kontaan ci baax a baax. Li ñu jox naat bi incha allah mardi ci le 18h à Dakar, Mbaye Karim, Zahra, Soxna Jaaretulaay. Jërë ngeen jëf, ba mardi jàng ci kàttanu yàlla. Merci beaucoup.
18h à Dakar,